Candidature. Maa ngi lay wax léegi, kii nga xamante ni moom moo di njiital réew bu Sénégal woon di le président Macky Sall, officialisé nañ li nga xamante ni moom moo di candidature am ngir mu mën a doon secrétaire général foofee ca ONU. Moom nag, moom ak yeneen ñaari nit ñoo koy jongante. Michelle Bachelet moom nag soutenu par le Chili, Macky Sall soutenu par l'Union africaine, Rafael Grossi soutenu par l'Argentine. Nee nag ñëpp ngi ñaanal Macky Sall bonne chance.
Waaw, moom laa wax rek, dama ne xam nga candidature Macky Sall ci Nations Unies, Macky Sall nekk secrétaire général Nations Unies, loolu du Macky Sall, loolu Sénégal la, image du Sénégal la. Te dans l'histoire musul am secrétaire général Nations Unies bu nekk jullit comme Macky Sall. Maa ngi dégg ñu ko wax ci benn ci information yi quoi. Beneen bi mooy doomu Sénégal bu dem nekk secrétaire général bu Nations Unies. Mais loolu ndamu Sénégal la. Loolu Macky Sall li mu ciy bénéficié wu moo gën a tudd li Sénégal di am moo ëpp, parce que le Sénégal demeure. Macky Sall day dem ba dootu fi nekkati, yàlla na yéex. Est-ce que maa ngi may expliquer? Donc dafa am loo xam ne image du Sénégal la dans l'histoire ci àdduna. Ba pare day gën a dimbali ñii, dina gën a ibbi relation diplomatique. Am na loo xam Macky Sall mënu ko téye parce que turu Sénégal la. Quoi qu'on puisse dire, Diomaye mooy président Sénégal. Quoi qu'on puisse dire, Sénégal am na acquis yu mu am yoo xam ne amoon na ko niveau international. Bu ñu rafetalee ci diggante seen diggante ak tubaab yi, seen diggante ak international, seen diggante ak Macky Sall, buntu yi ibbeeku. Loolu Macky Sall bu ko mënoon téye sax du ko mën téye, te loolu du ndamam moom. Su taxoon ak ay noolam di jëm a xeex ak dëkkam, kon duñ ko jàppee nit. Macky Sall du def loolu, il est intelligent. Xam nga lu ma lay expliquer. Donc Macky Sall su nekkee kan secrétaire général Nations Unies, ñoom ñu jàppale ko, Macky Sall nekk ko, ndamal Sénégal la, seen ndam la ñoom.
Depuis démb ñu bëri ngi sàkku à ce que ñu soutenir li nga xamante ni moo di
Seen ndam la ñoom. Dooñu ci dégg ñu prononcé wu ci naan dañoo am problème. Xam lu leen dal lii nii, ndamal Sénégal la de, ndamal diplomatie Sénégal la. Yeneen buntu lay ibbil Sénégal, te buntu Sénégal bu ibbee ko, kan lay gën a, kan lay dimbali, ku muy sagal? Du président Sénégal. Ku ci bénéficié wu politiquement, ñoom ñooy ci bénéficié wu. Mais xam lu leen dal, mais seen jabar rek ne dañuy dagg seen waa yàlla yi sànni. Loolu kenn du ko def. Nit da ngay intelligent. Tey ñi ngi xeex Macky Sall di rey seen bopp, ñaaw la ñuy def rek. Te Macky Sall su waree nekk secrétaire général, bu waree nekk da koy nekk de. Ñoom dañ ciy ñaaw ñaar nag, dinañ ci ñaaw ci ñaar yëpp. Bu ko Macky Sall nekkee dinañ ci ñaaw, su ko Macky Sall nekkul dinañ ci ñaaw.
Lu tax su ko Macky Sall nekkul dinañ ci ñaaw?
Mais parce que image yu Sénégal la. Ñii dañuy woote ay panafricain, loolu lañ doon wax di bien que nekkuñ ko, loolu leer na. Di wane bëgg Sénégal ak patriotisme. Patriote ke mi ngi commencé ci sa compatriote yi, mi ngi commencé ci sa suuf, commencé ci Afrique, commencé ci Afrique de l'Ouest. Ñëpp gis nañu tey ni mu demee nii ak statut bi nga xam Macky Sall am na ko. Pour man loolu du gàcce. Macky Sall sax bindul lettre adressé ko Diomaye pour mu soutenir ko. Loolu ñëpp yëg nañ ko, àdduna bi yëpp yëg nañ ko. Loolu bu dee lu rafet ci diplomatie, lu rafet, bu dee nit nga, mais da nga ko war a soutenir parce que yaa ko bàyyi mu dem. Wax dëgg yàlla, te fi nga teg ni doo ko soutenir mooy da nga ni Macky Sall criminel la, yaa ko bàyyi mu dem, yaa ko jox avion wu Sénégal, avion wu nu mu tudd présidentiel bi, ne ko génnal dëkk bi. Yow yaa ñëw taxaw loi yi nga xamante ni tey moo tax ñu war a mën a topp Macky Sall, yaa ko voté wul. Assemblée nationale yaa fa am majorité. Lu tax annulé wuñ loi d'amnistie bi bu fekkee Macky Sall criminel la? Lu tax taxawuñ ci projet fexe ba justice bi taxaw ci loolu, ñu woo Macky Sall? Lu tax ñu jox ko avion présidentiel bi mu bàyyi mu dem?
Léegi nag Karim, fi ñuy mujjee nag mooy coowal borom ñaari tur yi ci même réew. Démb nag def ngeen jeno, moo tax sax nga sol tey t-shirt Nitu Dëgg. Waaye yow Karim.
Waaw, dégg naa la ak Abou Diallo, dama rey bay bëgg a dee. Dégg naa la ak Abou Diallo.
Yow Nitu Dëgg nga bokk wala Collectif du peuple mi nga porté? Parce que man damay réer. Bu tayee ngeen Nitu Dëgg, nitu valeur, bu subaa ngeen di Collectif du peuple. Manifestation bi ngeen defoon bay passé, ci turu Collectif du peuple ngeen ko defee. Bii yéen a ngi waajal beneen manifestation vendredi, mu war a méngoo sax ak manifestation également bi waa Modap di def pour soutenir li nga xamante ni moom moo di.
Modap seen manifestation bu koy moom na nga fexe ba loolu manifestation de, loolu gay pride la ba manifestation, mais gay pride la en plein weeru koor.
Mais dama dañ taxaw ki Nitu Dëgg bi expliquer Sénégalais yow fan nga bokk dëgg-dëgg, man dama jaaxle.
Penda, gis naa ngay wax Abou Diallo quoi, dama ree, ma ni Penda dafa lakkale ne Penda wala Penda. Nitu Dëgg mouvement la, Collectif du peuple collectif la, dafa boole ay mouvement yu bari. Man Abdou Karim Gueye, mouvement Nitu Dëgg valeur laa bokk. Nitu Dëgg dafa bokk ci biir Collectif du peuple. Babacar Ba bii ngay gis nii dafa bokk ci Collectif du peuple.
Kan, Forum du justiciable?
Non, Babacar Ba Fass la nekk, mouvement am la yor. C'est-à-dire il faut nga comprendre, Abou Diallo Collectif du peuple la bokk.
Abou bokk na fépp.
Abdoulaye Masseck Mbaye, da nga sonal Abou Diallo, yow Abou Diallo da nga ko sonal. Xool Abdoulaye Masseck Mbaye bi ngay dégg.
Masseck, waaw.
Masseck Collectif du peuple la bokk. Blaise Silva bi ngay gis moom mooy coordonnateur, vice coordonnateur mouvement Nitu Dëgg.
Ousseynou Dieng moom mooy secrétaire général mouvement Nitu Dëgg. Léegi Collectif du Peuple, collectif la. Collectif du Peuple nag, Jamra ci la bokk, ci principe yi ñuy xeex la, ñëpp ci lañ bokk, ñëpp ci lañ bokk. Léegi nag dafa am ay parti, parti, parti. Maanaam tey instant yii nii, combat homosexualité bii nii, Nitu Dëgg valeur moo koy xeex, parce que Nitu Dëgg valeur ay valeur lay xeex. Religion la ëpp lu muy xeex ci diine, diine lay xeexal. Moo tax combat homosexuel bi, combat wu Nitu Dëgg valeur la. Est-ce que comprendre nga bu baax? Léegi nag Collectif du Peuple, Nitu Dëgg valeur moo invité Collectif du Peuple si combat bi, moo porté combat bii nii. Loolu kese la.
Lii Nitu Dëgg ni nga ko bindee sax, du lii du couleur LGBT.
Subhanallah, yii penn nag, yii penn nag, penn ma koy defante ak yow de. Dama koy defante Ma koy defante ak yow de.
Ah, mais damay laajte. Gis naa ci mauve, gis naa ci bleu.
Foo gis mauve? Xam naa bàyyi si ngay def yow tamit. Lii yàgg na, logo bi yàgg na. Xam nga, bàyyi si ngay def nag yow tamit benn bàyyi.
Mais damay laajte rek.
Subhanallah, subhanallah.
Damay laajte.
Subhanallah. En tout cas lii Nitu Dëgg valeur, noir la, rouge, noir, rouge, gis nga, ak jaune. Sénégal, couleur Sénégal, vert, jaune, rouge bi. Si génn quoi.
Vert, jaune, rouge.
Baatu seede bi, ashhadu an laa ilaaha illallah, moo si nekk nii, moo def Nitu Dëgg bi. Moo nekk, mooy baaraam bi ngay gis nii, moo ci nekk.
Baaraam bi dëgg na de, ku defar li?
Bàyyi si ngay def, xamoon naa fi nga jëm yow. Lii yàgg na, lii wala benn logo bi nga defar boobu xaw ma la sax, lii yàgg na. Voilà, logo bi nga defar te bëgg nañ ko changer sax, incha Allah. Gën ko yeesalaat, mu gën a méngoog jamono. Xam ne am na ñoo xam ne ñoo gën a méngoog jamono.
Kon loolu tax combat bi ngeen ni wàllu homosexualité, Nitu Dëgg moo ko gën a mu porté, moo tax kon ngeen fësal ko fan.
Non, combat wu Nitu Dëgg la. Du Nitu Dëgg moo gën a mën a porté. Combat wu Nitu Dëgg la bu yàgg. Nitu Dëgg, xoola, Nitu Dëgg moo créé Collectif Non à l'homosexualité. Nitu Dëgg moo créé, xoola, Collectif Non à la, muy dox ba nekk Collectif Non à la franc-maçonnerie, muy dox ba tudd Ànd Sàmm Jikko Yi. Nitu Dëgg moo créé lool. Li paa yi di bañ, su ma ko waxee ñu xataraayu mbëkk miiri. Maanaam problème homosexualité, maa la ko expliqué ne problème homosexuel Sénégal mi ngi jógee ci 2015, ci xale yi doon homosexuels yi doon takkante Kaolack. Bi ñuy takkante Kaolack, après bi ñu leen jàppee, bi leen gendarmerie, bi leen police filmé, jàpp leen, infiltré leen, tëj leen. Après dañ leen a génnee, libéré leen, ñu dem. Bi ñu demee après, ñu bi ñu jógee di kaas, dañ nañu Nit Dëgg dafa jug di kaas, ñu leen le Sénégal n'a pas de problème avec les homosexuels, le Sénégal condamne l'acte contre nature commis publiquement. Ci laa woo man paa yëpp, ay Jamra, Cheikh Omar Diagne, ay Babacar Mbuub, Adama Mbuub, ñëpp maa leen woo centre bopp, ne leen foog ñu teg dara loo xamante ne mooy jàkkaarloog homosexuels yi, ba pare xool nu ñuy def, bind loi boo xam ne da koy criminaliser pour ñu mën a jug. Sénégal amul problème ak homosexuel, buñ jugul yi day graaw. Prox ndoll la, piège moo nekk ci texte bi, ci loi bi.
Léegi boobu ba tey yéen a ngi ciy def ay manifestation. Démb tamit def ngeen janoog taskatu xabaar yi di annoncé waat beneen manifestation ni ki vendredi. Déjà, pourquoi ngeen bëgg annoncé waat beneen manifestation, sachant que ni bi ngeen mujjee def yàggul ba pare tamit Karim gis nañ ne
Bi mujjee def ban la?
Bi ngeen def bi passé.
Mais passé mooy ban?
Bu collectif.
Collectif boobu, loolu c'était pour la justice.
Waaw, mais da ngeen ci dugaloon lépp homosexualité.
Non, homosexualité loolu, c'est-à-dire manifestation Nitu Dëgg ñoo ñëwoon ñoom ci manifestation boobu noonu. Boobu ñaxtu la, ñëpp ku nekk la naqari da nga ko doon ñaxtu.
Ah, moom laa.
Mais base bi c'était pour la justice.
Cause bii nii mu ngi ci woon.
Mais Cause bi bokkul bi, cause bi dafa fondamental bii nii. Boobu fekk nag ñii seen loi bii nii nga xam dañuy sécuriser góor jigéen ñi ñëwagul, de tolérance à sécuriser les homosexuels, à les protéger, de tolérance à protéger les homosexuels ñëwagul woon de, ñëwagul woon de, parce que manifestation bii ñuy def vendredi dafa fondamental. Pen
Kon bii uniquement ci homosexualité.
Képp képp, Nitu Dëgg nekkul ci politique, homosexualité képp la, képp képp.
Mais yéen xanaa déggoo nañ li leen wax ci sanction yi.
Kon expliquer.
C'est-à-dire ñoom wax nañ déjà durcissement, yéen ngeen bëgg ñëwaat, bëgg taxawaat lii.
Non, c'est que Penda, dama lay leeralaatal benn affaire.
ci criminalisation bi. Waaw.